Boobu dafa am grand combat bi rek, mën nañ ni feesal na arène nationale.
Doo ñu ko tegal.
Nañ ñu tegal li nga xamante ni mooy grand combat bi, ah, wala wan ñu li nga xamante ni mooy yenn ci ay.
Wan leen.
Wan ñu grand combat face to face boobu doxoon ci Ama Baldé ak ki nga xamante ni mooy Franc. Ñu gis ci biir face to face bi mu am ay polémique yu ci am, mu am ay coow yoo xamante ni am na ci. Loolu fas yéene nañ leen cee waxtaan ak yéen, wax leen li nga xamante ni clairement moo ci am. Parce que gis nañ polémique bu bëri, ñii naan day yàq làmb, ñii naan warul di demee noonu, Ama Baldé dóor, Ama Baldé tooñ wala Franc moo tooñ. Ah, ci biir loolu lépp, ñi nga xamante ni tungu ne du teew ñuy naataal tey, ñi nga xamante ni tey nekkoon nañ foofu wala ñoo ko doon présenté, benn ci moom mi toog, dinañ ci waxal, wax ñu lan moo xewoon fële carrément ci li nga xamante ni mooy face to face bi, ak tamit yan mbir yoo xamante ni ñu ngi ko ciy déplorer. Coow laa ngoog, ñu xool li nga xamante ni mooy li ci amoon noonu, yenn la ci ay extrait. Mu doonoon face to face bu am solo doxoon ci si ki nga xamante ni mooy Franc ak Ama Baldé.
Macha Allah.
C'est bon, jërëjëf, jërëjëf. Ñu continuer xool li nga xamante ni mais dogo naka nga gisee woon face to face bu mag boobu, Ama Baldé Franc?
Waaw, am na solo. Ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lañu. Ñoom ñaar ñëpp ay champion lañu. Def nañ seen face to face, ku ci nekk ñëw nga toog def sa face to face ni nga ko war a defee, fecc nga, bégal nga ñëpp. Ci fin ba moo am benn altercation bu fa am boo xamante ni képp kuy nitu làmb da nga koy naqarlu. Parce que dafa neex ba pare. Te dañoo nekk ci benn dëkk boo xamante ne nii daf fi bari ñu fi nekk te bëgguñu làmb.
Dëgg la.
Ñoo xamante ne ay intellectuel la ñuy wootee seen bopp. Intellectuel boobu ñuy wootee seen bopp, dañuy jàng ay yëfu jàmbur. Affaire nasaraan la ñuy jàng. Ñu enraciné wu ba pare avant de s'ouvrir moo gën. Te intellectuel yooyu noonu bëgguñu làmb, te dañuy nekk en chaque moment di xas làmb. Saa yu làmb amee yu mel nii ñu génn xas. Déggoon nañu fi le cas de Cheikh Yérim Seck.
Dëgg la.
Ci livre bi mu bindoon ci les goulots qui étranglent notre société. Mu boole woon ci la lutte. Te la lutte peut faire développer ce pays. Le sport peut faire développer un pays. Mais bu ci waa dëkk ba jàppee, nguuru dëkk ba jàpp ca. Kon moo tax waa làmb war a xoolaat seen bopp. En ce moment amuñu jàppale bu baree baree bari.
Dëgg la.
Li ñuy làmb di demee yépp, làmbay demal boppam. Mooy seul secteur bi nekk ci Sénégal boo xamante ne mooy demal boppam, parce que ay privé lañ. Ok, mais nguur daf ci am wàllam, am ci loxoom. Gars yi di wër di démarcher seen bopp seen ay sponsor, di daj ay coono yu metti. Moo tax ñun waa axlu làmb, des fois dañuy fàtte benn moment bu làmb di nekk. Làmb moment bi mu nekk nii laajul ñuy coow. Moo làmb moment bi mu nekk nii dafa laaj ñun ñëpp ñu am sportivité. Dafa laaj ñun ñëpp ñuy kaf, di foo, di ree. Ba jéem a fexe yóbbu affaire bi fi mu nekkoon ci jamonoy 2010, 11, 12 ba 13. Jàpp 14 sax. Comprendre nga? Loolu mooy sunu wareef. Ñun ñi nekk ci làmb. Ama Baldé ak Franc, ab hormis li ñu waxante lépp nice. Mais altercation boobu fa am, rafetlu wu ma ko ci côté Ama, rafetlu wu ma ko ci côté Franc. Du ma ko rafetlu ci côté Ama parce que Ama moo mag Franc. Ama moo ko ëpp bés yu mag yu mu bëree.
Ndax moo may chance.
Waaw, moo ko may chance. Kon combat la boo xamante am na yu bëri yoo xam Ama moo ko ci mën a moytu. Pour combat bi évoluer. Ñëwal.
Mu doon loo xamante ni lu am solo la. Am na yu bëri yoo xamante ni Ama moo ko mën a maytu ci combat bi, parce que boo xoolee la keroog li amoon fële, làmb ñu ngi koy ñaawlu comme ni mu ko waxee. Gis nga, làmb bëri na ñoo xamante ni ñu ngi ci réew mi tey, bu ñu sañoon amaana làmb du yegg si fenn fi, wala tey boolewuñ ko ci secteur bi nga xamante ni jàpp nañu war na mën a développer réew. Parce que gis nañ polémique yi fi am, comme ni mu ko waxee sur le cas de Yérim Seck. Ah, gis nañ Cheikh Yérim Seck lu mu waxoon ci li nga xamante ni mooy làmb, ci livre boo xamante ni bindoon na ko. Kon nañ gën a valoriser waat suñu sport, parce que boo xoolee réew mi, même ministre yi sax ku ci ne am nga mbër. Fii réew mi boo xoolee cadre yu ñu ci mag ñëpp, tey bu làmb jotee, dimanche jotee, sa doom dina toog seetaan télé, sa doom am na mbër, wala même yow sax boo suivre làmb sax par force di nga xam, parce que culture la boo xamante ni dafa nekk suñu deret te dafa nekk si loo xamante ni war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Nañ gën a valoriser làmb, nañ gën a yokk secteur mu doon secteur boo xamante ni réew mi amaan war nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Lu ci mel ni état bu Sénégal, ñu ngi leen di ñaan bu baax a baax nañ gën a valoriser, gën a taxaw làmb, parce que keroog li am fële, ñoom it mbër yi ñoom ñoo ci war a gën a bàyyi xel. Ñoom mbër yi nga xamante ni ñoom ñoo bëri, comme ni nga ko waxee, Ama Baldé muy Ama di ki nga xamante ni mooy Franc, nañ gën a respecté sénégalais yi, nañ gën a jox sénégalais yi cër, Ba maytu yenn acte yu mel noonu, parce que tey lii bu amee, ñu bëri tey dañuy ragal sax ñëw ci jouru làmb ci.
Dañoo toll ñoom ñaar en ce moment, ñoom ñooy bëre combat bi war a combat bi xam ci la déclic bi nekk. Combat bi war a changer. Ndax combat bi ci la comportement yi yu bëri lañ war a gis ci lañ mu changer. Ci combat bi lañ war a yëgee ni làmb yokku na. Ci combat bi lañ war a yëgee ni ñun kat wax dëgg Yàlla dañoo war a évoluer. Ci combat bi. Ama Baldé am ci responsabilité parce que moo mag Franc. Amaana magel bi ci âge du bari. Mais moo ko njëkk a dugg ci làmb, moo ko njëkk a bëree yenn journée yu mag yi.
Journée yu mag.
Franc di xale am fugg. Tey jii bu doon Franc moo, maanaam bu doon Franc mooy tooñ. Loolu ñun dinañ koy mën a comprendre.
Waaw.
Wala bu dee Franc mooy jóg dem dóori Ama, ñun dañ koy mën comprendre. Mais bu Ama dóoree Franc, ñu bëri duñ ko gisee ni nu war a am la. Parce que Ama moo mag. Ñoom donte nag lii may wax warul kenn ci ñoom ñaar, kenn waru cee dóor sa morom. Mais da ciy am des fois yenn affaire yoo xamante ne dañ koy mën a comprendre. Benn ñaareel bi, ñun ñu nekk ci làmb. Ñun ñu nekk ci làmb. Lii dérangé wuñu.
Waaw. Non, du dara.
Parce que xam nañ ni day jaay seen làmb.
Te bés
Dañuy neexal seen làmb, bés bi la ñuy doxal rek. Parce que bu fekkente ne seetlu nañ nag, nañ waxante dëgg. Sport de combat yi am ci àdduna yëpp. Nañu xool bu ñuy def seen face to face. Que ce soit les boxeurs, que ce soit ñiy def MMA, que ce soit ñiy def leneen lu mën a doon muy sport de combat.
Day metti.
Bu ñuy def seen face to face day metti. MMA seen face to face buuxante yeeg lépp ci am.
Dëgg la.
Te loolu ñoom dañ koy gérer. Mais juste que ñun suñu façon bi ñu ko bëgg a gérer mënul nekk. Mooy fële problème bi mooy ñaari acteurs yi ñoom ñaar rek kay taxaw foofu. Te fii dañuy bëgg ñaari acteurs yi taxaw, ki koy xëpp gàllaaj ñëw, ki koy loolu du yoon. Ba pare foofu day am ay sécurité wala bu dee ay policiers yoo xam en civil la ñuy nekk. Comprendre nga? Mais ñun tey jii suñu fo bi doon na fo boo xamante ni lenn lu ndaw luñ ci def rek gars yi dañ koy garaawal.
Dëgg la.
Moo tax ñu war a xoolaat bu baax a baax ni gars yi di jëfee ak ni ñuy jëflantee. Parce que ñun mooy loolu. Ñun dañoo war a mën a yóbbu affaire bi fu sori.
Te gars yi duñu toléré Duñu baal leen.
Te duñ ñu baal dara. Ñun duñ ñu baal dara.
Dëgg la.
Bu coow amee ci làmb nga gis ni ñu def ko ci journaux yi. À la une. Pourtant football moo toj stade Demba Diop.
Dëgg la.
Football dégâts yi mu def Sénégal.
Benn
Amu fi. Beneen sport defu ko fi.
Defu ko fi. Dëgg la.
Marius Ndiaye li ñuy civilisé basket dañuy xeex. Lacrymogène di tàq ci biir. Man de Grand Dakar laa dëkk. Fekk naa lu bari ci sport. Mais waa làmb ñoo weex dunk. Léegi nag ay nit bu ñu weexee dunk, ñoom ñooy xoolaat seen bopp. Ñoom ñooy xoolaat seen bopp.
Kon jot na.
Ama na xool comportement am ci face to face yi di ñëw. Franc xoolaat comportement am ci face to face yi di ñëw. Te ma wax ak xam naa ni promoteur bi sax lu jëm ci sécurité dina koy jël.
Mais ci mbirum sécurité boobu il fallait ñu ñëw si, parce que dañ gis manager ki nga xamante ni mooy Franc génn def benn sortie.
Mu ne?
Jël ay baaraam tuuma teg ko ci ki nga xamante ni mooy promoteur bi, que jàpp ni promoteur bi moom dafa far ak ki nga xamante ni mooy Ama Baldé. Ba ci action boobu am, Baye Ndiaye jóg dem téye Franc, moom jàpp na lu ñu préparé bien avant loolu di am.
À la base à la base ñun À la base ñun ordre yi ñu jot. Te man la lieutenant moo ñëw wax ak man ak Baye. Le lieutenant dafa ñëw mu ne ñu 0 heure la événement bi di jeex. Ñu ne ko on est d'accord. Mu ne bu événement bi jeexee, Ama Baldé ak ñi nekk ak côtéem, ñoom ñooy njëkk a génn dem ñibbi. Parce que aussi ci wàllu sécurité ñoom police am nañ seen façon liggéey boo xamante ne nii xam nañ ñu ñuy gérer ba xeex du am. Parce que tey bu dee Ama la njëkk a génn mu dem ñibbi ak ay supporters am ñu jiital leen bañ dem. Parce que fi Ama jaaree ak fi Franc jaaree du benn. Léegi Ama mën na génn ba ñibbi, waa kër Franc duñ ko gis. Ndax Ama buy ñëw day jaaree côté Colobane. Wala Franc jaaree côté Colobane. Ama buy ñëw wàcc autoroute. Day jël autoroute jubal ba pompier, jaaree pompier. Du coup kii day ñëwee nii, kii day ñëwee nii. Booy génnaat def nii, kii def nii. Amaana autoroute rek la ñuy mën a daje. Te bu dee Ama dafa njëkk a génn, loolu du am bu boobaa. Mais moment bi ñuy libéré Ama pour mu génn dem la am nga gis noonu Ama am lu mu sànni ci diggante tànkam Franc yi.
Lu mu sànni.
Aussi Franc jóg xëpp ko ndox.
Xëpp ko ndox. Mais man dooguma la même ki nga xamante ni mooy.
Mais gisuma comme li manager Franc bi wax ne par parloo dafa man sama aqulaay taalaa rek laay wax.
Parce que nee na même porte bi Ama génnee fi ñuy war a wax mbëri pour ñu jaar fa, Ama génn fa. Ama ci porte bu presse bi jaar fa la Ama génnee tamit.
Mais yooyu yëpp c'est pour sécuriser la chose, sëñ bi. Am na yoo xamante ne jarul souligner. Gis nga sport kese la. Sport kese la. Mënuñoo fexe ba mu weesu sport.
Ama Baldé ak Franc ci géew ba la ñuy daje. Ki war a daan mooy daan, kenn mënu ci dara. Que ce soit Ama, que ce soit Franc. Ki war a daan mooy daan, kenn mënu ci dara. Ama Baldé Modou Lo moo ëppoon coow, def nañ ñetti jàkkaarloo te mënuñoo gisee.
Dëgg la.
Nañ wàññiwaat tempérament yi te bañ a yokk coow yi, te gars yi ñuy bàyyi bu ñu jëm ci yenn bis yi ñuy ragal loo nit ñi, ndax yenn wax yi day ragal loo.
Day ragal loo nit ñi wala ñu
Bisu la 12 bii ñu passé, Sénégal ñëpp a ñëw stade, amul benn xeex.
Déedéet.
Kenn xeexu fa. Balla Gaye bu tëllee, Franc génn, Ama génn, Siteu génn, Liss Ndiago ak ñu doon bëri ci bis bi.
Ama génn.
Kon nañu dalalaat affaire yi. Que ce soit ci côté Abdou Bakhoum, que ce soit ci côté Père Assisé.
Père Assisé.
Ñoom ñëpp nañu dalal affaire yi te xam ne ñoom ay ndaanaanu làmb la. Nañu ko communiquer ci jàmm rek. Su ko defee làmb ji jàll ci jàmm.
Mu doon loo xamante ni lu am solo, mais ci biir face to face bi dañ ci gis yoo xamante ni comme ba coow li amee, nee nañ même fa Ama la ñu privilégié, moom rek ay nitam nekk ci biir, Franc ay nitam nekkuñ ci biir.
Non, loolu amul. Franc moo njëkk Ama ci signature bi. Par contre sax ay nitu Franc ñoo gënoon toog ci kanam.
Mais lu tax ba coow li amee ay nitu Franc rek?
Man ma Non, Jacob Balde moo fa nekk. Te Jacob Balde moom moo dafa jugoon di dajeek Ama pour jël ci li mu toog. Percal bu weex bi Ama toog la Jacob doon récupérer, ndax moom moo doon defal Ama ay gàllaajam foofu ci signature ba. Gis nga nag yu mel nii buñ ciy dem dafay laaj vigilance.
Vigilance.
Ci ñaari côté mbër yëpp. Dëgg la, mën nañ ñu wax ñu dem toog nee, mais mbër mi war na am nitam boo xamante ne nii tey Ama bu Jacob Balde taxawee nii, taxaw jàkkaarloog Ama, war na am benn nitu Franc boo xamante ne moom day wiiri. Affaire yi ci bopp la nekk, lu ñuy laaj autorisation à chaque fois. Ndax ma def lii, ma dem fee, ma def yooyu ay def nante. Jaar wiiri tëgg wëndeelu. Man chaque jour ñu ñëwaan làmb ñu tere ma ne ma doo jaar fii. Mais dama tëgg wëndeelu du tëbi barrière rek lu ne laa def dugg ci biir.
Parce que dala ko jaral.
Parce que daf lay léegi nag ñoom na leen jaral loolu. Bu Franc toogee nii, mu am nitam bu toog nii nekk à côté de lui, taxaw nii di ko xool.
Kon bu ma déggee ni nga wax, dafa mel ni comme def lu ko si Bakary wax, Franc dafa manqué ay nit quoi. Dafa manqué Waaw.
Ay nitu Franc yi fa nekkoon. Nitu Franc yi fa nekkoon ñoom ñoo yéex. Du ma ni manqué wuñ ndax dañoo bari. Man maa nekkoon ci signature bi, maa leen di gis ñoom ñëpp. Booy Franc yi ñëwoon nañ, dugg nañ ba ci biir. Lamp mi ngi ci biir ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu ñëpp dugg nañ. Buñ nee Franc da ngay dégg ñu ne woo, buñ nee Ama nga dégg ay yuuxu. Ce qui veut dire ñoo fa tolloo woon ni Kenn ëppalewu fa kenn.
Dëgg la.
Promoteur bi amul lenn lu mu def luy parti pris, déedéet. Dañ leen a yemale. Mais dafa am ci bés yu ñuy dem yoo xamante ne pare day war ci côté yëpp. Dañuy pare balaa ñoo ñëw fañ jëm. Dañuy pare balaa daraa am, ndax lépp lu mën a am, circonstance bu mën a am, da nga ko war a préparer. Def ko ci sa bopp. Ba yow bu amee nga xam ni nga koy gérer.
Dëgg la.
Loolu la rek.
Kon bu ma déggee ni wax, dafa mel ni Ama moo gën a pare ci psychologiquement.
Non, dama ni moo gën a pare. Dama ni ñi ngi jëm ci bés. Man tey maa ngi jëm ci. Maa ngi jëm signature de contrat. Fa la signature contrat bi CICES.
CICES.
Ñu ne ku koy def, Ama Baldé ak Franc ñooy bëre. Man, bu may dem damay pare.
Dara bañ laa bett maanaam.
Dara bañ maa bett, sama gàllaaj yëpp laay tax. Tul yeeg lépp laay tax. Ko boo ma jamee du dugg. Damay pare.
Dëgg la.
Lépp lu may dem, lépp lu may damay pare, damay lekk ba suur déjà, pour mën a am doole.
Parce que day guddee.
bu ma taxawee wax Day guddee. Damay takku ba dëgër. Ba set. Mala sum waaye xeeñ lu neex. Pare na. Damay dem.
Dara bañ laa bett ci Mais dañuy ñëw tuuti, même bu ñu génnee ci coow li, ñëw ci fugg bi Ama yor actuellement.
Dara bañ maa bett ci bés bi.
Fugg bi Ama yor, ni mu fes su fesee ak Franc, est-ce que fugg boobu war na bëree noonu?
Waaw, am na loo xam ne damay bañ ko nit ñi mereeti ma rek.
Non, loolu.
Franc bu ko Ama deful nii mën na doy waar de. Waaw, Ama il faut mu xaw a waaxu Franc tuuti. Donte du yoon. Mais làmb la, Franc na pare rek. Préparé Ama, taxaw ci wetam, lu Ama bëgg a def mu daw anticiper ko. Làmb la. Modou Lo ak Balla Gaye lu ne defante nañ ko ci làmb. Lu ne waxante nañ ko.
Dëgg la.
Balla lu mu gis ni Modou da ko nar a def mu daw anticiper ko, loolu mooy tax sax coow du am. Franc na toog étudier Ama, doon tijji bëtam yii di xool. Du ngaaka, waa Parcelle duñu ay ngaaka, duñu ay seer, te xam naa ne kenn mënu leen a nelawal ci làmb. Mais mi ngi waajal bés boo xamante ne moom na vigilant ci côté yépp, na bàyyi xel lépp, ndax ki muy bëreel, waxuma dara quoi, mais ki muy bëreel moo ko ëpp expérience te bëri na ay bés yu mag yoo xamante ne moom bëreegu ko. Loolu la. Te en Franc, man en tant que boy Grand Dakar, su ma doon bëreeg Franc ma koy sonal, su ma ko sonalul du ma ko daan. Ah waaw, da nga koy sonal, mais nag loolu yëngalul Franc de. Yëngalu ko meetar, faalewul loolu sax. Franc njaago la.
Waaw.
Te njaago yu bëri histoire yooyu la, mooy ñi nga xam seen xeex du jeex. Famille foofu la bokk de.
Ah, moom ci famille boobu la.
Xam nga njaago daa am njaago yoo xamante ne seen histoire day jeex.
Day
Am njaago yoo xam ne duñu histoire, ñoom amuñu problème.
Waaw.
Mais am na njaago yoo xamante ne seen histoire du jeex.
du mës a jeex.
Franc ci njaago yi seen histoire dul jeex la bokk.
Ah. Kon Ama dugg na de.
Dugub du weesu na dugg, dugg na ni rubba.
Dugg na ni rëbb. Mu doon combat boo xamante ni combat bu am solo la nekk li nga xamante ni mooy seen beneen face to face bi kañ la?
Le 9.
Le 9 si c'est ça.
Si ses.
Incha Allah.
Comme d'habitude.
Comme d'habitude.
Ñu ñëw yëngalaat ko, ñoo ko fa am.
Waaw.
Ñoo si toll.
Yaay seen baay de, gars yi de lu ñu naan yaay seen ah.
Ñoo ñun man maay taalibe bi, maay ndongo li.
Ah, mais réew mi moom yow lañ jox, parce que man nit ñi may interpellé di ma woo naa ma gars yi Modou Mbaye dafa aay. moom dafa wute ak gars yi.
Dañoo baax rek. Serigne Touba ba
Ndeysaan, keroog aussi Aziz suñu grand def ci yow témoignage bu am solo. Il faut moo ko fii.
Ay sama cousin, sama jaam la.
Waaw.
Aziz maay sangam. Sama doomu bàjjen la, man maay doomu ndijaayam. Aziz suñu bàjjen Xuja Jóob yi yaayam suñu koñ la dëkk Grand Dakar. Moom ak sama papa ñoo nekkandoo jeune. Suñu frère, suñu cousin la. Ba pare mu nekk nit bu baax. Ñun amuñu ku dul suñu papa. Ñun Alaaj Bekaay rek lañ bëgg, ndax ñun ñëpp moo ñu def liñ doon.
Dëgg.
Ñun njabootam. Amu ci kenn ku jug dem tànnal sa bopp yoon. Déedéet, moom moo la formé. Ne la lii laa bëgg nga def ko, nga def ko. Tey kooku noonu ñun bu ñu gisee ku ko xamante ni da ko bëgg, di ko sargal. Bu Alaaj Bekaay di def émission mu ñëw sponsorisé ko.
Dëgg la.
Père Bekaay day toog këram ba mu yàgg woo Aziz xuloog moom.
Dëgg la.
Aziz ne ko waa la, mu ne ko da nga ma gëj a jox xaalis. Aziz ne ko kaay, mu ñëw mu jox ko xaalis parce que ñoo ko séq.
Ndeysaan, ndeysaan.
Léegi nag bu ñu gisee ku mel noonu tey jii mel noonu ci sunu papa, ñun mënuñu lu dul teg la fi nga teg suñu papa. Yàlla na ma Yàlla def ma am musa am benn bis bu ma tëggal sama bopp ci làmb, ma tuddee ko ko.
Ndeysaan.
Ndax moo ko defal sama papa.
Ndeysaan.
Yàgg na, bari na ay promoteurs yoo xamante ne nii seen collaboration ak sama papa moo jiitu basam moom. Te tuddee wuñ ko drapeau.
Moom mu ñëw def lu am solo.
Mais moom moo ñëw ay bés yu mag, Ama Baldé fëgg la, Ama Guy gi, Modou Lo Eumeu Sène.
Te ay bés yu mag la koy tuddee. Modou Lo Eumeu Sène, je me rappelle.
Combat bi gën a neex ci soiru làmb.
Dëgg la, dëgg la.
Drapeau Alaaji Bekaay Mbay la woon.
Dëgg la, jërëjëf.
Kon Aziz ñun amuñu fayam.
Jërëjëf Aziz, mu doon Collaboration bu yàgg.
Amuñu fayam, ñu ngi koy kontaane bu baax. Lu mu wootee te lañ dem de.
Ah.
Moo Aziz.
Ay dem la. Waaw, mais nag Aziz war nañoo sponsoriser Lamb 2.0.
Zador bi.
Ah, Aziz war na ñëw.
Duggagul.
Non, war na ñëw, Zador bi duggagul de.
Non, luy loolu.
Duggagul de, dafa war a ñëw de.
Waaye nooto.
Nooto.
Ñëwal. Tono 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 boog tono.
Ñëwal boog, ñëwal grand Aziz. Mu doon loo xamante ni relation bu yàgg yàgg la. Ci biir loolu aussi tamit amaan na beneen face to face boo xamante ni am na ci dimanche démb. Xam naa ni fa nga fanaan moo tax nga guddee.
Waaw, boobu nag xaw na guddee. Ba pare Zarko moom boo defee ak moom face to face ba pare da lay yóbbu.
Waaw, boobu xaw na guddee. Dafa laqale. Ah.
Ba pare ànd ma ak moom.
Ndeysaan, ndeysaan, non, sa waay.
Sama copain la quoi.
Sa waay la.
Dañoo pare ànd.
Démb face to face bu am solo, niveau bi ñu gis face to face avant combat ak après combat du benn. Démb ñu gis sérénité bu garaaw ci présentation bi dal. Mbër yi wax nañ ba pare, coow amul. Zarko ak Pokola ñooñu laqal ñoom ñaar moom, xaw ma seen problème kañ lañ koy régler.
Dinañ ko régler.
Ah.